Le 4 juin à l'Arène nationale, mbokk yi, Jax Wrestling Production moo woote lamb ju rëy. Cheikh Tidiane Niang la jël daal di koy boole ak Albouri bu Kaay Baax. Combat spécial bi, Jax ne Ibou Ndiaye Obali laay jël daal di koy boole ak Ngeer bu Zap. Sox sox ndaanaan bi du xam ngeen ko ak Île de Serpent, foofu la ñuy bëree. Bato Sénégal dina fa jàkkaarloo ak Fallou Clando. Petit Sélé jàkkaarloo fa ak Bébé Daal. Boy Casa ak Building, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, Babacar Balde du xam ngeen ko ak CFA, foofu la ñuy bëree. Modou Jam Téeri jàkkaarloo fa ak Njool Waalo. Katim 2 itamit jàkkaarloo fa ak Lay Soppe. Hey, Jax Production bu ñëwee rek lamb neex.
4 juin à l'arène nationale, mbokk yi, Jax Wrestling Production moo woote lamb ju rëy. Cheikh Tidiane Niang la jël daal di koy boole ak Albouri bu kaay baax. Combat spécial bi, Jax ne Ibou Ndiaye Obali laay jël daal di koy boole ak Ngeer bu Zap. Sox sox ndaanaan bi du xam ngeen ko ak Île de Serpent, foofu la ñuy bëree. Bato Sénégal dina fa jàkkaarloo ak Fallou Clando. Petit Sélé jàkkaarloo fa ak Bébé Daal. Boy Casa ak Building, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, Babacar Balde du xam ngeen ko ak CFA, foofu la ñuy bëree. Modou Jam Téeri jàkkaarloo fa ak Njool Waalo. Katim 2 itamit jàkkaarloo fa ak Lay Soppe. Hey, Jax Production bu ñëwee rek lamb ne.